Waa, asalaamaaleykum. Ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sangu-sang yi, sant suñu ñaari waajur, ñoo ngi leen di nuyu suñu naataangoo yi ñu fekk fii. May jiital ci nuyoo bi la présidente Collé Gaye, la présidente de l'association des femmes du groupement des femmes handicapées du département de Thiès. Di nuyu sama sœur Yacine Ba, la départementale. Di nuyu aussi la conseillère municipale, madame Abi Cissé, bokk AFP moom tamit. Di nuyu femmes yi ma fi fekk yépp, ku ci ne maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay ak sa yéeguwaay. Dañu ñëw nag au nom du comité régional des femmes de lutte contre la Covid-19, départemental des femmes de lutte contre la Covid-19. Le projet des femmes dont madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng moom moo ko initié, madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop nekk coordonnatrice régionale départementale fii ci Thiès. Ñu ñëw nag en tant que femme, ngeen bokk ci panel bi, Abi yaa ngi ci biir, Yacine aussi yaa ngi ci biir, vraiment di ci liggéey moom tam liggéey mas mucc ayib, tout le temps mi ngi def sensibilisation yooyu. Ñu ànd nag avec une très forte délégation, ànd ak Adja Dior Sène bu AFP, ànd ak Adja Fatou Seck bu ànd nawle, ànd ak Adja Koumba Balde moom tamit bu Pastef. Kon ñu ñëw vraiment ànd parce que nee nañu affaire bi amul coloration politique, c'est un projet de femme. Defe naa ba madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop ñëwee, la coordonnatrice régionale lancé appel, jigéenu Thiès yépp ko wuy si. Ñu ñëw nag dajale seen masque, ñëw fii ci centre handicapé, xam ni macha Allah ay jigéenu fàq tëdd ñoo fi nekk di liggéey, am jom lool nag. Seen handicap bañ leen déranger wu leen. Y a des couturières dedans, des commerçantes, des coiffeuses, vraiment corps de métier boo gis rek, macha Allah, waa centre handicapé ñu ngi ko fi dévalé. Am na sa benn équipe handball boo xam ne ñu ngi koy def ak yeneen ak yeneen kii. Ñu naw leen nag vraiment, ngeen bokk ci société bi di ci doxal lu mucc ayib, macha Allah. Sama sœur Abi moom tam nekk conseiller municipal fee nga xam ne ca Thiès Ouest, mu fay défendre surtout les causes nobles, vraiment ñuy approche inclusive, boole ñi nga xam ni dañu am handicap yépp, ñu ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Ba keroog ba ngeen defee seen lancement ba, madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop ngeen def seen marraine. Kon loolu ñu koy rafetlu bu baax, macha Allah, parce que Thiès mënuñu ko tudd tamit te waxuñu ci développement Thiès te waxuñu les femmes handicapées. Kon yéen aussi ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Madame la présidente, vraiment au nom des femmes, vraiment du projet des masques pour sauver des vies, les femmes se mobilisent, dañu ñëwoon pour indi leen un quota de 500 masques, vraiment pour ngeen sensibiliser xeex mbas mi. Ku ne xam na ni mbas mi metti na, mais maanaam dañoo war a porter, dañ leen war di sol, parce que ñu bari, ñu baree bari bari gëmuñu feebar bi. Man bu ma rombee nit ñi takkuñu ma, sama yaram bi day daw. Récemment rek mécaniciens yi nekk côté bële, jàpp nañ ci presque 20 mécaniciens yoo xam ne soluñu masque. Yenn saa yi da ngay gis romb Jakarta. Démb rek, pas plus tard hier rek la ñu jox Jakarta maan yi, on leur a remis 1000 masques pour ñoom tamit. L'association des Jakartaman jox ko président bi, jox leen 1000 masques pour ñoom aussi, ñoo nga xam ne dañuy supporter ay nit ñuy takk ay masques, parce que feebar bi dafay propagé wu. Ñu war a respecter distanciation. Macha Allah, bi ñu ñëwee yéen a ngi ñu ngi fekk yéen ngeen respecter seen distance. Xam ngeen ni ngeen xam ni war ngeen ko def. Ñu jàppale ñu ci sensibilisation boobu, parce que vraiment looloo doon objectif bi moo taxoon ministère de la femme def ak de la protection de l'enfance. Xale yi da ngay jékki-jékki gis xale boo xam ne takkul masque, te loolu du warul. Vraiment nañu góorgóorlu. Bi ñu defee lieu public yëpp, presque dem nañ ci marché yi, dem ci hôpitaux yi, dem ci lieu public yi, dem ci garage yu ndaw ndawaan yi, même entrée Thiès bu ne, gare bu nekk fi ñuy duggee, nit ñi dafa duggee, dem nañ fa ne, dem nañ ay jasab, Kër Mor Ndiaye, entrée péage Thiès noonu, fu nekk dem nañ fa pour ñi nga xam ni dañuy dugg ci biir Thiès, ñu jéem leen mën a protéger. Loolu aussi femmes yi def nañ ko. Kon ñuy rafetlu liggéey bi, Di féliciter encore une fois aussi madame le ministre Tické Ndiaye Diop bu baax ci coordination bi. Macha Allah, ñëpp la boole. Elle est une fédératrice parce que dafa tàllal loxo jigéen ñëpp sans exception. Amul Thiès ku ñu yëkkatiw suñu téléphone woo la pour nga ñëw ñu ànd projet bi liggéey ko. Macha Allah, moom tamit ma di ko def mention spéciale, mu liggéey ci tamit liggéey bu mucc ayib, macha Allah. Tàllal ci sœur mi, ñoom tamit elles ont compris. Même opposition bi, ñoom ñëpp ñu ñëw andi seen contribution, société civile, femme de développement, yaay daara, ñoom ñëpp ñëw nañu contribuer. Kon di nuyu de passage les amis de Moubarak Voyage, ñoom aussi taxaw nañ ci taxaw bu mucc ayib ak sensibilisation bi. Kon yaakaar naa bu liggéey boobu, macha Allah, vraiment ñu ngi leen ci gërëm, di leen ci sant. Yéen tamit yéen a ngi ci sensibilisation à tout instant. Yacine Ba mi ngi ci panel bi di vraiment di sensibiliser aussi les femmes. Loolu aussi c'est une contribution vraiment à saluer. Kon balaa may guddal rek, comme dama ànd ak sama yaay, dama doon introduire rek, maa ngi bëgg sax xaabaabal, ma jox sama yaay Dior Sène mu sànni ci kàddu bi.
Leen ñaanal Yàlla jàmm. Masque yi ñu leen jox, Yàlla na nekk dàqum jàngoro ji. Bala may commencé, loolu lay commencé. Yàlla na ko Yàlla def ci daragay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, madame Kassé, li nga wax am na solo, ndax nag wax dëgg Yàlla faxasaloo. Madame le ministre, yow moom lépp loo xam ne ni da koy jëme kanam mbaa mu jëme Cees kanam rek, yaa ngi ci suba ba ngoon. Loo xam ne day rafetal, day baaxal rek, yaa ngi ci. Toqi woo, tàyyi woo, seetoo loo sol, seetoo loo mel, seetoo len. Ah, kon nag dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a dooleel ci daragay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi ñu fekk si yéen tamit, les femmes handicapées, du ma wax sax les femmes handicapées, parce que yéen vraiment ay jàmbaar ngeen ci biir jàmbaar yi. Nangu ngeen liggéey, nangu ngeen daan seen doole. Handicapé ku dul handicapé ëpp na jom ku dul handicapé. Waaw, fuuf sax, ndax ja nit moom bu nangoo liggéey rek, nangoo sonn, nangoo daan dooleem rek, defe naa ni kenn gënu ko, te yéen kenn gënu leen. Ah, dañuy ñaan Yàlla rek, jàngoro ji ñëw fii, Yàlla na ko Yàlla dàq. Yàlla na ñëw bii ñu ñëw indi lii, Yàlla na nekk dàqum jàngoro ji, Yàlla nañu woon ginnaaw. Te it ni ñu leen ko joxee, na ngeen gën a sensibiliser nit ñi ñuy takk masque yi, ndax am na solo. Dañoo yaakaar ni jàngoro ji dem na, mais jàngoro ji demul, mi ngi fi, ñu nekk ak moom di dund ak moom. Dañu war a góorgóorlu di takk masque yi, di moytu lépp loo xam ne lii bu ñu ko defee jàngoro ji des fi, ñu moytu ko. Man daal yaakaar naa ni loolu laa amoon lu ma ci war a sànni. Di gërëm nag madame Ndeye Tické Ndiaye Diop, bañalul jigéenu Thiès dara, jigéenu Sénégal lay wax sax, Thiès rawati gi, bañalul kenn dara. Mi ngi ci maye billet Màkka yi, mi ngi ci toppatoo bi, mi ngi ci lu ne, te lépp nag di ko jaare ci madame Kassé. Madame Kassé yàqul dara, fu ma toll di ko wax, ndax bu yàqoon rek mu yàqu. Nag nga di leen ñaanal Yàlla.
Sama mbokku jigéen ñi ñu fekk ci centre bi, waaw, man la Fat Seck, nekk Àndu Nawle, muy mouvement bi nga xam ne Alternative citoyenne bi président Abdou Fall jiite. Di rafetlu bu baax a baax initiative bu madame le ministre de la femme ak coordonnatrice, ak coordination madame le ministre Adja Ndeye Tické Ndiaye, mi nga xam ne moo tàllal loxoom boole jigéen ñëpp ci lutte contre le Covid 19 bi, muy lu ñu rafetlu ñun ñëpp nag, di ci kontaan. Ah, ñëw nag tey ci centre bi ñuy wax centre handicapé, fekk fi ay femmes yoo xam ni dañu naan vivant avec un handicap, mais nekk ay jigéen ñu jàmbaar yoo xam ne macha Allah, li ñuy wax handicap, ñun ñëpp ku nekk yaa ngi vivre ak un handicap. Ñun ñëpp nag, amul doomu aadama buy dund te vivre ak handicap. Xañ na ñii dañoo gën a fësle, waaye kenn ku ne doomu aadama matul. Ñuy sant suñu borom nag bu baax a baax ci kàttanal gi ñu may ba ñu fekkee cérémonie bi, macha Allah. Ah, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi joxe rek, Yàlla na jariñ ñi ñu koy jox. Te li nga xam ne mooy jàngoro ji nekk ci réew mi, lëmbee ko, lëmbee àdduna bi, Yàlla na ko fi Yàlla teggi ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nag gërëm bu baax Maram Kassé. Maram, comme ni ko soxna si waxee léegi, ñëpp la woo, dafa yaatal. Madame le ministre mënoon naa yaatal, moom mu xatal, mais dafa yaatal. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu délégation bi fii ñëw léegi te le chef de service du ministre de l'économie numérique et des télécommunications, mi madame Ndeye Tické Ndiaye Diop, mi Marème Kassé jiite ko te ànd ci ak une forte délégation. Ñu mën ci citer sunu tata Fat Seck, mën ci citer aussi tamit sunu tata Dior Sène ak ñeneen ñu àndal ñëpp. Ñu ngi leen di dalal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax bisimila, di kontaan bu baax ci lii nga xam ne tey jii moo leen tax a jóg. Nii ngeen di ñooy fekk nu ci sunu mankaan bi muy sunu kër, muy les centres des handicapés. Ngeen fekk nu fi yëkkati 500 lots masque, ñëw ne leen da ngeen nu koy indil. Loolu dañ koy rafetlu bu baax, ndax tamit bu leen neexoon ngeen tànn ku leen neex yóbbu fa masque ya, mais ci transparence, ci leeral, def naa ni ci dans le département ku ci war a jot, jot nga sa masque. Te loolu nag ñu koy gërëmee bu baax sunu sœur Marème Kassé, ndax initiative bi nga xam ni le ministre de la femme moo ko initié, tey jii ki nga xam ni mooy sunu ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop yore coordination bi, def naan su wootee Thiès ñëpp wuy si ko, ndax lépp lu muy def rek def na ko ci defin bi mu gën a rafet. Ñu koy féliciter sax avant ñi ko eggale, ndax def naa ni ñun ñoo waroon a solo suñu tànk dem ba ci moom, ndax dañu xewle suñu journée mais journée boo xam ne moom la ñuy jagleel jigéenu way laago yi. Mu ñëw taxaw ni taxawin bu rafet, indil nu délégation bu am solo, teg ci sunu loxo loo xam ne wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni bis ba am na lu mu mën a faj. Kon ñu ngi koy remercier, di yónnee remerciement bi xam ne lettre bi sax demoon na, mais dañuy feddaliwaat suñuy remerciement, di kontaan bu baax wax dëgg Yàlla si lii nga xam ne moom ngeen def, fekk nu fi ñun ñii nga xam ne ñooy ay jigéen, ndax ñëpp mënuñu citer, mais xam naa ne comme Yacine Ba moom su paree sax dina jël kàddu te moo jiite jigéenu département bi. Moom ku ne gis na ni liggéeyam moom aussi tamit ci biir département bi. Ñu koy féliciter ak jigéen ñi toog fii ñëpp, pour ne pas citer, di citer sunu, di remercier aussi itam, di féliciter sunu présidente section féminine bu Thiès, mi Collé Gueye. Moom aussi jigéen bu am jom, yore jigéen ñi fii di leen jàppale. Lu ko lu am rek fii la ko fekk, ndax moo ko fi xaar tamit. Bu demee ba mën a am yenn responsabilité au niveau du centre, parce que moom moo ko fi xaar. Kon dañ koy féliciter bu baax. Kon ñu ngi kontaan bu baax vraiment si li nga xam ne mooy doxalin bi. Marème, man dama naan dama lay tuddee la lionne, gaynde la. Bu nekkee ci dara daf ciy dem ba mu jeex, du ci seet, amul demi mesure si li muy liggéey. Boo moytuwul sax Marème da nga ko mere, ndax bu liggéey li ci kanamam rek lay gis, gisatul lenn loo xam ne ci ginnaaw la. Vraiment Marème, félicitations. Te je pense que lii la la ministre bi def, sa mérite la. Man keroog bi ma njëkkee dégg ñu def la nomination, dama ne lii méritam la. Kon ñu ngi lay féliciter bu baax ci liggéey bi, vraiment ci yaatal bi. Day jël téléphone am, au lieu yow yaa ko waroon topp ci ginnaaw, moom mooy topp sa ginnaaw. Moom moo lay wax jógal ñëw, kaa ñu àndandoo liggéey, dama bëgguma kenn bañ ci gis sa bopp, bëgguma, dama bëgg ñëpp bokk ci. Vraiment, je pense que le ministre a fait un bon choix si yow. Ñu ngi lay féliciter bu baax. Te nag sama cousine la, di ma solal yére, vraiment sama cousine bu baax la. Maa ngi féliciter ñëpp, di rafetlu masque yi, te xam ni masque yi ngeen fi indi, je pense que ni mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci ki nga xam ne day dund ak laago, ndax dafa nekk couche bu exposé. Vraiment ñun da nekk couche boo xam ne dañ exposé ci feebar bi, ndax ku ne xam ne ni sunu dundin moo mel noonu. Ndax yow tey yaa ngi dem, tey yaa ngi jafandu, yaa ngi dundin bi daal vraiment moo nekk loo xam ne dafa ànd ak aar nu, de telle sorte que yéen bu ngeen indee lii, vraiment contribuer ngeen ci sunu wér-gi-yaram. Kon loolu ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu madame le CC Marème Kassé ak délégation bi nga àndal yépp, di tata Adja Dior Sène, tata Fat Seck, yëpp maa ngi leen di nuyu. Dinañ jox seen wàccuwaay, di wax di kontaan nañu lool tey Si masques yi nga xam te indi ngeen ko di 500 masques yi, ndaxte madame le ministre, en tant que présidente régionale des femmes contre le Covid 19, bi mu déggee comité régional bi, lii wane na ni bàyyi na xel les personnes vivant avec un handicap, ndaxte avant mu koy teg, njëkk na yónni madame Kassé CC, mu indi ay savon, eau de javel, madar, masque ak gel yépp ci centre bi. Kon nekk na ci démarche président de la République, ndax président bi mu ñëw, li mu njëkk te programme mooy lutte contre les inégalités sociales, muy égalité de chance bi. Kon tey madame le ministre wane na ni que ñun ak yeneen citoyen, ñun ñëpp benn lañu. Kon égalité de chance boobu wane na ko, ndax ni mu joxee yenn organisation yëpp ay masque, noonu la ñu joxe. Te masques yi, bëgg nañu dans tout le département personnes handicapées yi di takk ay masques, ndax li waree ne madame le ministre participé na si lutte contre le Covid 19 chez les personnes vivant avec un handicap, ndaxte handicap boo takk masque, que lay pousse xamoo ko, ki yor fauteuil roulant, ndax xamoo mi ngay jàngoro bi wala yorul jàngoro bi. Kon tey boo takkee masque, kooku bu yoroon jàngoro bi dina am loo xamante ni dina la ko faagaagal ba du la dal. Kon tey jàpp na si dundinu waaye laago yi ba nga xam ne jàngoro gi du leen mën a dal. Di wax ni it tey masque yi dinañu jàppale si lu bëree bëri, comme ni ko sama naataango bi waxee abi, handicapé ñoo gën a exposé si Covid 19 bi, rawatina ñi xam bu heure bu ñu xëyee ñu ngi tàllal seeni loxo di yalwaan. Kon tey ji bu ñu leen joxee ay masque ñu takk ka, kooku dina leen am lu mu leen jàppale ba feebar bi du am. Kon dañuy ñaan na Yàlla suñu Borom yem la fi jàngoro bi ba ñu toog ba di ko nettali ba mu jeex tàkk tàkk. Te gis nañ ni madame le ministre joué na si un rôle très très important, surtout en faveur des personnes vivant avec un handicap. Sénégal yaatu na lool, waaye ñun li ñu am si moom ak li ñu jot si moom, gisu dégguñu ko feneen, gisuñu ko feneen. Kon dañuy ñaanal Yàlla suñu Borom defal ko yokkute ak mën-mën. Di waxit Marème Kassé, la battante, elle est très déterminée, engagée, parce que gis nañu li muy def, ndax madame le ministre mënut a daj fépp, ndax liggéey may ko ko, am na yéene ji, waaye jot ki may ko ko, waaye lépp Marème gis nañu taxawaay bi mu am sur le terrain. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu Borom doon la wér, kàttanal la ba yéene ji nga xamante ne am nga ko ci population bi nga mottali ko, madame le ministre. Merci, loolu laa am di ko wax, bañ a jël monopoliser la parole. Merci.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen la madame la ministre yebal ci ñun ñi. Di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi madame Kassé. Xañ na miinante wuñu, mais xam naa la, parce que nit ki su la jiwee teraanga benn yoon rek, boo dee gor waroo koo fàtte, ndax dañoo organiser suñu journée 8 mars, ñu yëg marraine ko madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, mu yebal la nga ñëw def ci lépp li ci war. Vraiment keroog bu dul woon yéen la, am naa yaakaar ne suñu organisation boobu dina sooxe, mais Yàlla defoon na ci li gën. Ngeen mayoon ñi tamit opportunité bu am solo boo xam ne moo tax ñu génn. May nuyu aussi sama yaay Dior Sène, di nuyu yéen ñi fi ànd ñëpp nekk ci délégation bi yëpp, di leen nuyu. May nuyu tamit sama mbokki handicapé yi ngeen xam ne ñoom nga ñu toogandooloon fii, ñoo toogandoo fii, puisque ñun, man damay wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw, nous n'avons pas droit à l'erreur, parce que nit ki soo fekkee soo ñëwee ci béréb nga ñëw fekk ay battante ñu nekk fa, ñoom ñuy def, kenn ku ci nekk di teg tànkam foo xamante ne nii lu leen avancé, lu leen jëmale ci kanam rek la ñuy def. Yow soo fa ñëwee, boo bëggee def leneen lu dul loolu, doo fa toog. Kon ñun dañu ñëw fekk ñoom abi ay Yaasin ñu nekk sur le terrain di xëy suba ak ngoon, suba gu ñu yeewoo lan la ñuy lijjanti lu jëmee la personne handicapée kanam. Te macha Allah utuñ ci dërëm nag, au contraire ñoom ñoo ci. Adam abi, madame le maire, maa ngi lay nuyu di la sant la gërëm, parce que yow sa jikko benn la. Franchement man li ma la xamee loolu laa la xamee, amoo benn distinction, amoo loo xamante danga koy def xàjj wala seen. Yow na nekk personne handicapée rek, yow boole nga ko sa bopp. Yow tamit Yacine moom, xam naa ne soo yeewoo sa kër suba goo yeewoo, boo sampee sa tànk ba guddi jot, ci personne handicapée yi ngay daw. Kon man su ma ñëwee ñëw fekk si leen, su ma deful loolu kon du ma xam lu may def. Ma di leen remercier aussi yéen ñi ngeen xam ne yéen a ñëw di ñu indil lii, di leen wax ne masque yi ngeen ñu indil dafa ñëw à son heure, Parce que ñun dañoo gis ne dañoo commencé woon di xeex coronavirus, commencement tak rek ñëpp ragal, ku nekk di daw, ku nekk di def. Ñu xool affaire bi di am recul, ñu jékki-jékki ku ci nekk daal di commencé bàyyeeku, affaire bi di gën a augmenté wu. Ca tey su may xool sax, man bu ma génnee damay tiit. Man damay des fois dama naan est-ce que nit ñi sax ñoom ñu ngi déglu sax liy xew ci dëkk bi? Très souvent damay toog ba yàgg may posé wu question boobu, parce que da ngay génn gis ay taseeg nit ñi ñuy dem, kenn du takk masque. Te loolu am naa yaakaar ne kiy njëkk indil la masque ne la am takkal, kooku amatoo lay boo xamante ni moom ngay wax. Beneen bi ci topp mooy lan? Mooy que da ngeen ñëw jox ko ñi nga xamante ne nii boo leen dimbalee, dimbali nga njaboot gi yépp, muy les femmes. Parce que jigéen tey jii moom mooy yaay, moo nekk ci biir kër gi, moo war a surveiller tout le monde. Kon ñun tànk yi nga xamante ni ñu ngi ko jéego yi ñuy def pour xeex corona bi, suñu ngeen ñëwee indil ñu lii, da ngeen ñu ciy jàppale, da ngeen ñu ciy jàppale. Te fi ngeen ko dugal tamit, cible bi dañoo nekk cible bu sensible,